Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Cheikh al Islaam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci fukkeeli bunt ak juróom-ñeent fi boroom téere bi di waxee baabu ma jaa min at-taghliidi fi man abada Allaha inda qabri rajulin saalix fa kayfa ida abada. Bunt bi mu duppee ne ci lay indi li aju ci taral gi ñu taral ak tere ci di jaamu Yàlla ci bàmmeelu nit ku baax, di jaamu Yàlla ci bàmmeelu nit ku baax, tere gu tar giñ ko tere. Mu ne waxuma la nag bu fekkee ne boroom bàmmeel ba ci jëmmi boppam ngay jaamu, boobaa moom waxuma la tere gu tar, waaye boroomam tabbi na ci lii di bokkaale gu mag gi nga xam ne dafay génne boroomam ci diine, waliyaadu billah. Kon ci buntu bi boroom téere bi di fi leeral lii nga xam ne mooy def ay jaamu Yàlla ci bàmmeel yi ak di jublu ci bàmmeel yi, di leen ñaan walla di sàkku ci ñoom ak wallu wallu mënti doon ci ay jaamu Yàlla, di ci ñëw ci ay tegtal. Mu indi fii ñeenti tegtal ci xadiis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dinañ ko jàng benn par benn, buñ ci jàng faram fàcce ko ba noppi daldi jàng ba sa topp. Kon boroom téere bi dafa wax ni: baabu ma jaa min at-taghliidi fi man abada Allaha inda qabri rajulin saalih fa kayfa ida abada. Fi saxiixi an Aishata radiyallahu anha anna Umma Salamata ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور، فقال: أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله، فهؤلاء جمعوا بين فتنتين: فتنة القبور وفتنة التماثيل. Kon xadis bu njëkk bi nga xam ne borom téere bi indi na ko ci buntu bi, ci xadis baa nga jeexee fa mu waxee ne ulaika shiraaru xalqi inda Allah. Amma wax jam sa teg ne fa haulaai jamau bayna fitnatayni ba mu jeex, loolu waxi Cheikh al Islam la, Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala. Kadalika Ibnu Alqayim tuxal na ko, alcheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab tuxal ko fii. Kon mbokki jullit yi, comme niñ ko waxee woon, buntu bi boroom téere bi daf koo fas ngir leeral ay tegtal yi ñëw ci Alxuraan ak sunna ci taral gi ñu taral di def ay jaamu Yàlla ci bàmmeelu nit ku baax. Buñ nee bàmmeelu nit ku baax, yenente ku dul yenente la sa ñëw ci ak taral, moo xam daf fay julli, moo xam daf fay def ay ñaanam, mbaa mu fay jàng Alxuraan, loolee lépp dañ koo tere ci bàmmeel, kenn du ko fa def. Mu ne waxuma la nag bu fekkee ne boroom bàmmeel ba ci jëmmi boppam lay jaamu, bu boobaa moom dafay génn ci diine, waliyaadu billah, ndax dafa tàbbi ci lii di bokkaale gu mag gi. Xadis bam sa jiital xadis la bu wér bu ñëw ci as-saxiixayn, di xadiisi ummi almuminin radiyallahu taala anha, sunu yaay Aisha. Mu nettali ne sunu yaay jii di Ummu Salama dafa nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Ci beneen riwaaya, moom sunu yaay Ummu Salama ak Ummu Habiba bint Abi Sufyaan, ñoom ñaar ñépp a nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ab église boo xam ne gis nañ ko fële sa réewum Habasha. Habasha nga xam ne tey mooy toll ci Éthiopie ak dëkk ya ko wër. Nga xam ne ñoom saaba yi ci gàddaay gu njëkk ga dañoo gàddaayoon dem foofee. Mu bokkoon ci ñooñe gàddaayoon Ummu Salama ak kii di Ummu Habiba. Foofee ci Éthiopie fa lañu gisoon église boo xam ne dafa amooni nataal, dafa amooni nataal. Ñu koy nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Biñ ko nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci la leen wax wax ji. Mu ne leen, mu ne Ummu Salama ci riwaaya bi: ulaiki ida maata fihim arrajulu alsaalix aw al abdu alsaalix. Ñooñee day, ñooñi day dañoo nekkoon aw nit ñoo xam ne nit ku baax bu mosoon a faatu ci ñoom, ab jaamub Yàlla bu baax bu mosoon a faatu ci ñoom, dañuy daldi jël ay nataal, jël bàmmeelam ba daldi koy tabax, jàppee ko barabu jaamukaayu Yàlla, jël seeni nataal daldi fay def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñooñey day ñoo gën a yées ci mbindeef yi fa Yàlla subhanahu wa taala, ñoo gën a yées ci mbindeef yi fa Yàlla subhanahu wa taala. Te ñi doon def loole ñooy chrétien yi ak juif yi. Fii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral fi seen melokaan ne ñoom chrétien yi, bu nit ku baax faatu woon ci ñoom, dañuy jël bàmmeelam jàppee ko barabu jaamukaayu Yàlla, jël seeni nataal ya daldi ko fay def, jël seeni nataal ya daldi ko fay def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi wax ne ñoo ñii day ñoo gën a yées ci mbindeef yi fa Yàlla subhanahu wa taala, maanaam ñoo gën a bon ci ñi Yàlla bind. Kon it képp ku niroog ñoom ci seen jëf yooyee, da ngay daal di jël seen àtte, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ki nga xam ne nii niru niru na aw nit, na xam ne ci ñoom la bokk. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fekkee daf ñoo nettali ñooñee seeni melokaan ak wax ne ñoo gën a yées ci mbindeefi Yàlla yi, képp ku niroog ñoom it ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci di jël ay bàmmeel di fa def ay jaamu Yàlla, di ko def barabu julleekaay, barabu jaamukaayu Yàlla, na xam ne ñoo ñoom ñoo bokk àtte, comme ni mu amee ci rafida yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk indi lool ci kaw suuf si diine lislaam, comme ni ko Cheikh Lislaam di waxe ci téere bii nii ci masaa'il yi. Ñoom rafida yi nga xam ne ñoom lañ gën a xamee ci chia yi, ñoom ñoo indi loolu ci xeetu lislaam, tuxale ko ci nasaraan si. Kadalika suufiyanke yi tey mu bari lool, bari lool ci monde islamique. Foo dem, moo xam Sham la wala Égypte wala Inde, foo dem ci sow ak penku ci réewi jullit yi, nga fekk jullit ñi di jël bàmmeel yi di ko tabax, jël bàmmeel yi def ko ay barabi jaamukaayu Yàlla, di fa def ay jaamu Yàlla. Loolee bokkul ci diine lislaam, bal ñi ngi ko tuxalee ci diine ña fi jiitu woon ci yahud yeeg nasaraan ci.
Te Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne ñoo gën a yées ci ñi Yàlla bind. Waaye nag moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne la tattabi'unna sanana man kaana qablakum xadwa alquddati bilqudda. Waatoon na ne di ngeen jaar ci seeni tànk, di ngeen leen topp toppin wu doy waar, maanaam fu ñu teg seen tànk rek ngeen teg ko fa. Ba saaba yi laaj ko: waaw, ñooñee xanaa yahud yi lañ ak nasaraan si? Mu ne bu dul ñooñee ñan lañ? Maanaam ñooñu rekk la. Maanaam li yahud yi daan def ak li nasaraan si daan def dina am ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu koy def. Ba tax na kon mbokki jullit yi, ci xadiis bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wottuloona ñu ñuy niroog ñooñi ci di jël bàmmeel yi di ko tabax, ci bam waxee banaw ala qabrihi masjida. Bu nit ku baax faatuwaan dañuy tabax bàmmeelam, tabax fa lii di jàkka. Bu ñu nee tabax fa jàkka nag mooy jàppee ko barabu jaamukaayu Yàlla, jàppee ko barabu jaamukaayu Yàlla. Buñ ko jàppee barab bu ñuy defee lenn ci ay jaamu Yàlla rek, jàppee nañ ko jàkk. Loolu lañ jublu ci masjid, comme ni muy ñëwee insha allahu taala, ndax masjid mooy bépp barab boo xam ne rek dañ fay def jaamu Yàlla. Ci xadis bi Cheikh al Islam dal ci wax ni ñii day dañoo dajale ñaari fitna, dañoo dajale ñaari fitna. Lan moo tax ñu nekk ñi gën a yées ñi Yàlla bind? Muy fitnatul qubur ak fitnatu tamathil, fitnay xabru ak fitnay ay nataal. Waxoon nañ ci bind bi weesu ne fitnay nataal moo jëkk a indi shirk ci kaw suuf, bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, ci jamonoy yenente Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, comme niñ ko rombee woon. Kon ñaari fitna yi di fitnay nataal yi waral ëppal ci nit ki ak fitnay bàmmeel, nit ki génn àdduna ba noppi ñu jàppee bàmmeelam barabu jaamukaayu Yàlla, nga xam dafay yóbbu nit ki kadalika ci bokkaale. Ñaari fitna yi lañu dajale. Ci ñaareeli xadis bi boroom téere bi indi ci kadalika xadis boo xam ne ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, mu di xadis bu wér. Mu ne walahuma anha radiyallahu anha qaalat lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tafiqa yatraxu xamisatan lahu ala wajhihi fa ida igtamma biha kashafaha fa qaala wa huwa kadhalik la'natu llahi ala alyahudi wannasara ittaxaduu qubura anbiyaa'ihim masajid yuxaddiru ma sanacuu walawla dhalika ubriza qabruhu gayra annahu xushiya an yuttaxada masjida axraja. Ci ñaareelu tegtal bi nga xam ne kadalika al imaamu al Buxaari ak al imaamu Muslim rahimahum allahu taala, ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ci solo ko ci seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Ba léegi sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha nettali ko ci instant yi mujj yi nga xam ne ni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def na ko ci kaw suuf, maanaam ba muy sukuraat moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne lamma nuzila bi rasulillah alayhi salatu wassalaam, ba nga xamee ne lii di màndargay deedey wàcc na ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy waaja génn àdduna nekk ci sukuraat, am na ab sër bum daan jël, ab sër bum daan jël di ko muur sa kanam nga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu demee bay bëgg a fat daal di koy dindi. Lii di wane métit bii nga xam ne sukuraat Metti woon na ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bal doon na wax ne: inna lil mawti sakaraat, inna li hada al mawti sakaraat. Deedey am na ak metit, deedey am na ak metit. Kon dafa metti woon ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye loolee, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, ngir Yàlla subhanahu wa taala gën a yëkkati ay darajaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si instant yu metti yooyu neen, si jamono yu metti yooyu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon di jël sërba di ko muur sa kanam nga, bu demee bay bëgg a fatt daal di koy muri, ci la wax ne: laanatullahi ala alyahudi wannasaara, rëbbug Yàlla wàcc na ci yahudi ak nasaraan si, yal na Yàlla rëbb yahudi ak nasaraan si. Ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, ñoom day dañoo jàppee seeni bàmmeeli yenente yi ay jàkka, dañoo jàppee seen bàmmeeli yenente yi ay jaamukaayu Yàlla. Mu ne yuxadiru ma sana'u, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wottuloo xeet wi lii nga xam ne yahudi ak nasaraan si def nañ ko. Mu ne looloo waral bu fekkul woon li ñu ragal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ak moom ni gaa yi daan def ak bàmmeeli yenente yi ak nit ñu baax ñi, looloo tax ba bàmmeelam génnewuñ ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu denc ko fa ñuy denc nit ñi, ñépp di ko gis. Loolu mooy la ubriza qabru, maanaam dinañ ko feeñal, génn ko sa baqiya fañ daan suul gaaya saxaaba yi, ñépp di ko gis. Waaye loolee amul, dañ koo denc ci néegu sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha. Ndax lu jiitu loolu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na ne amul benn yenente budul ne Yàlla subhanahu wa taala dafa dogal fa mu faatoo foofee lañ koy denc. Te yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi faatoo ci néegu sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha. Bi maana Yàlla subhanahu wa taala mooy tànnal ab yenente fañ koy denc, ba fum ko faatee rek foofee lañ koy defaree, daldi koy waajal, daldi koy suul ci même barab bi. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu denc ko ci néegu sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha. Loolee it jar naa taxaw leeral. Kon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam denc ñu ko ci jàkka ji, comme ni ko ñenn ñi di jorte ak di indee ay lënt lënt naan waaw yéen dangeen wax ne nit kenn du ko suul ci jàkk, waaye jàkka yenente bi nag nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ ko suul. Déedéet, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn suulu ko ci jàkka ja. Jàkka ji dafa nekkoon nale, ay néegam, ay néegi soxnaam nekk nale, bokk ci néeg yooyee néegu sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha. Foofee la yenente bi daan génnee di dem sa jàkka ja jiite jullit ñi. Bal waxoon na ne ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna, ci diggante sama néeg ak mimbar ba may taxaw muy sa jàkka ja am na benn jardin ci jardin aljana yi. Kon loolu dafay wane ne néeg bi daa nekkoon nale, jumaa ja nekk nale. Waaye comme Yàlla subhanahu wa taala mooy tànnal ab yenenteem fu ñu koy denc, comme nii ñu ko waxee léegi, bi mu faatoo ci néegu sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha, saaba yi sax wuute woon nañ fan lañ koy denc. Ci la saaba yi nga xam ne déggoon nañ ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax leen loolu, nettali lañu déggoon ne yenente bi day waxoon na loolu, ba tax na ñu waajal ko foofee dal di koy denc ci même barab bi. Ci jamonoy saaba yi ba ni saaba yi jeexee, comme ni ko sunu benn sëriñ bu mag di Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala di waxee, Ba saaba yi jeex tàkk, jàkka ji dafa nekk nale, néeg ba nekk nale, muy xabru ba. Ndax bi Abubakar faato it, ñu denc ko ci wetam, Omar faatu, ñu denc ko foofee. Ñoom ñett lañu denc sa néeg ba. Ñu daldi tëj néeg ba, ñoom ñette kese lañ fa denc. Jamono ju nekk nag daan nañ yokk jumaa ji. Jamono ju nekk daan nañ yokk jumaa ji, fu nit ñi gënee bari rek ñi gën koo yokk. Ba ci jamonoy ki ñuy wax Alwalid ibn Abdul Malik, moom moo yokk jumaa ji ba dugal ci néegi soxnaay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem néeg ya. Cheikh Abdul Muhsin dafay wax ne ci jamono joojee amul kenn ci saxaaba yi ku desoon ci ak dund. Maanaam gannaaw bi fi saxaaba yi jógee lañu yokk jumaa ji ba dugal ci xabru bi. Kon awalan Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam suuluñu ko ci jàkka ji. Ci jamonoy saaba yi ba saaba yi jeex, Uthman yokkoon na jumaa ji, Omar yokkoon na jumaa ji, waaye amul kenn ku mës a yokk jumaa ji sax ba dugal ci néeg ya, néegu sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, dañ ko daan bàyyi. Kon mboolem saaba yi dund nañ ba jóge fi, dugaluñu xabru ba ci jàkka ji. Waaye nag ci jamonoy Walid, nga xam ne buur la woon ci buur yi, ci buur yi àdduna yi, moom moo maanaam état bi moom moo ko jiite woon, yor li nga xam ne moom mooy fu pouvoir, la yokk jumaa ji ba néegu sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha daal di siy dugg. Kon bu kenn sukkandiku ci loolee, bu ñuy sukkandiku nañu sukkandiku ci li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñam ak wottuloo gi mu wottuloo nit ñi ñuy tabax ay jàkka ci ay bàmmeel, wala ñuy jël bàmmeel du ko dugal ci jàkk, jël bàmmeel du ko dugal ci juma. Nañu sukkandiku ci ay waxam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wottuloo gi mu wottuloo ak rëbbug Yàlla subhanahu wa taala gi mu ñaanal yahud yi ak nasaraan si. Te comme niñ ko waxee woon sànq, jëf ji nga xam ne tax na mu ñaanal leen rëbbug Yàlla, wàcce rëbbug Yàlla seen kaw, képp ko defit ci xeetam def nga loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na boroomam. Kon bim ne laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, yal na Yàlla rëbb yahudi ak nasaraan si, dañoo jàppee woon seen bàmmeeli yenente ya ay jàkk, ay jaamukaayu Yàlla. Muy wottuloo nit ñi loolee. Kon looloo waral moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam xabroom ñu sàmm ko ngir loolee bañ fay am. Si jamonoy saxaaba yi dañoo xëroon lool ba kenn bu mu ëppal ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak dafa def naka sudul noonee. Loola tax kon ñu ñag li nga xam ne moom mooy xabroom moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ngir kenn bañ a def lenn loo xam ne xam nañ ndénkaane moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bal si li mujj si dundam comme ni muy ñëwee inchaa Allah, bokk na si li mu mujjee dénkaane loolee. Si ñetteel tegtal bi, al imam Muslim kadalika solo ko si xadiisu Jundub ibn Abdillah qaala sami'tu annabiya sallallahu alayhi wa sallam qabla an yamuuta bi xamsin wa huwa yaqul inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum xalil fa inna Allaha ta'ala qad ittaxadani xalila kama ittaxada Ibrahima xalila walaw kuntu muttaxidan min ummati xalila lattaxadtu Aba Bakrin xalila alaa wa inna man kaana qablakum kaanuu yattaxiduuna qubuura anbiyaa'ihim masaajid alaa falaa tattaxidu alqubuura masaajid fa inni anhaakum an daalik. Lii day leer na mbokk jullit yi ci ñaareel xadis bi nga xam ne imaam Muslim solo na ko ci xadisu Jundub ibn Abdillah radiyallahu taala anhu, mu ne man day maa dégg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu jiitu muy faatu ci juróom, lu jiitu muy faatu ci juróom, ñu ne juróomi fan, maanaam bokk na ci li mujj Li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane. Mu ne leen: man dey maa ngi set wicc, maa ngi leen di tere kenn ci yéen nekk sama xalil. Xalil mooy xarit, xarit ak soppe bi gën a sori ci nit ki, loolu mooy xalil. Mu ne ndax lan? Ndax Yàlla day daf ma jàppee lii di xalil, kon mënuma jàppee keneen lii di ak xulla, di soppe gi gën a màgg. Yàlla subhanahu wa taala la ko jox, Yàlla moom la ko jàppee it, comme nii mu jàppee woon Ibrahim alayhi salaatu wassalaam di xalilam, maanaam di soppeem bi gën a màgg. Kon looloo waral Yenente bi sallallahu alayhi wasallam amul soppe bu mel noonee ci nit ñi. Mu ne bu fekkoon dinaa jàppee xalil ci nit ñi, di soppe bi gën a màgg, dina nekk kii di Abu Bakr. Waaye comme Yàlla subhanahu wa taala daf maa jàppee xalil, looloo waral mënuma jàpp kenn xalil. Bu fekkoon dinaa ko jàppal kenn, Abu Bakr lay nekk. Kon léegi it di wane ngëneelu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, di ki gën ci xeet wi gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu teg ci ne leen: yëg leen ne day ñi leen fi jiitu woon dañ daan jàppee seen bàmmeeli yenente yi ay jaamukaayu Yàlla, ay jàkka. Ngelawaay bu leen jàppee bàmmeel yi ay jàkka, bu leen jàppee bàmmeel yi ay jaamukaayu Yàlla. Man dey maa ngi leen di tere loolu. Mbokki julliti, heure yi mujj ak fan yi mujj ci dundug Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy wattuloo xeetam ñuy jàppee bàmmeel yi ay jaamukaayu Yàlla, ñuy jàppee bàmmeel yi ay jàkka, di fa def ay jaamu Yàlla. Loo tax boroom téere bi tuddee buntu bi ne taral gi ñëw ci ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci xabruk nit ku baax. Waxuma la nag ñu koy jaamu de, ñu fay jaamu Yàlla. Waxoon naa la sànq, moo xam da ngay dem ci bàmmeel ba di fa julli, naam Yàlla ngay jullil, mbaa nga fay jàng alquran, mbaa nga fay def lenn ci ay jaamu Yàlla, dañ koo tere. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu mujjee tere ci dundam. Moo tax borom téere bi ne faqad naha anhu fi axiri xayaati. Kon lii day tere na ko ci jeexantali dundam moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu laana wa huwa fi siyaaq min fi'li. Yemul foofee, bi mu tollee ci jamonoy sukuraat ak jamono yooyu nu mu critiqué, rëbb na kiy def loolee. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na seeni boroom, rëbb na seeni boroom, ak rëbb ña fay jullee ci bàmmeel ya di fa def ay julli, doonte ne nee na tabaxuñ fa jàkk. Wa in lam yubna qabr wa in lam yubna masjid, doonte ne defuñu fa jàkka, waaye liñ jublu ci jàkka mooy dafa def jaamu Yàlla. Mu ne wa huwa maana xushiya an yuttaxada masjidan, fa inna saxaabata lam yakunu liyabnu xawla qabrihi masjida. Li tax ñu ne dañoo bañoon saaba yi, li tax génnewuñu xabru yenente bi saa sallam denc ko fa ñuy denc nit ñi, dañoo bañoon ñu jàppee xabram jaamukaayu Yàlla. Jubluwuñ ci jàkka, ndax saxaaba yi duñu tabax jàkka ci xabru yenente bi saa sallam, ndax xam nañ loolu. Waaye liñ ci jublu mooy dafa def jaamu Yàlla, loolu lañ bañ. Moo tax mu ne bal kullu mawdiin yusalla fihi yusamma masjidan, bépp barab bu ñuy jullee rek di fa def jaamu Yàlla rek dees na ko tuddee jàkka, ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ni ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahura. Yàlla day moo ma defal mbooleem suuf si mu di jàkk. Suuf si yëpp jàkka la, suuf si yëpp mën naa laab, maanaam nit ki bu amul ndox mën naa tiimee suuf muy lu laab, waaye fu mu nekk ci kaw suuf mën na faa julli. Te loolee ak jagleem la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg ña ko fi jiitu woon.
Yàlla da leen a préciser loon ay barab yoo xam ne foofee rek lañu mën a joxe lii di jaamu Yàlla, du fu leen neex. Waaye xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla defal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jagleem, mboolem kaw suuf, mboolem kaw suuf nit mën na faa julli, muy ak jagleem. Mbokki jullit yi, ci ñeenteeli tegtal bi te mu mujj, alimaamu Ahmad solo ko, borom téere bi ne: wali Ahmada bi sanadin jayyid an ibni Mas'udin radiyallahu anhu marfu'an: inna min shiraari nnaasi man tudrikuhum as-saa'atu wa hum ahyaa walladina yattaxiduuna alqubura masajid. Ci tegtal bu mujj bi, Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, bokkoon ci magi saxaaba yi, nettali ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni bokk na ci ñi gën a yées ci nit ñi, ñi nga xam ne ñooy fekkee bu àddunay tukki, maanaam àdduna buy tukki, jamono ji àdduna di tukki, ñim fiy fekk ñooñe ñoo gën a yées ci nit ñi, ndax àdduna du tukki mukk lu dul ñu yées ñi rekk ay des ci kaw suuf. Ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla mu jum jamono, ñi desoon ci ñi gëm Yàlla, comme ni ñuy ci xadiis yu wér, Yàlla subhanahu wa taala dafay yebal aw ngelaw ak ngelaw boo xam ne mooy jël seeni ruu ba kenn dootul des ci kaw suuf lu dul ñi bon ñi. Ñu yées ñi rekk ay des ci kaw suuf ba kenn dootul tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñooñee la saa di taxaw, foofee la àdduna di tukkee. Kon mu ne ñi gën a yées ci nit ñi mooy ña nga xam ne saa dina taxaw seen kaw, waaye it ñi gën a yées ci nit ñi mooy ñiy jàppee xabri yi ay jaamukaayu Yàlla. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yu limu saa su ne muy jël lii di ak yées, ñi gën a bon ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jëlee jàppee xabru yi ay jaamukaayu Yàlla. Mbokki jullit yi, loole dara waralu ko lu dul wasiila la guy yóbbu nit ñi ci li gën a màgg ci li Yàlla tere, te mooy bokkaale. Waxuma la nag koo xam ne moom daf fay dem sax di ñaan ka fa tëdd, mbaa mu koy yaakaar, mbaa mu koy defal lenn ci ay jaamu Yàlla. Kooku moom waxuma la yées, waaye dafa génn ci diine, comme niñ ko jiitale woon sànq. Kooku dafa tàbbi ci li ñuy tuddee bokkaale gu mag gi, ndax mi ngi ñaan ku dut Yàlla subhanahu wa taala, mi ngi jël jaamu Yàlla di ko defal keneen ku dut Yàlla subhanahu wa taala, te kooke mënut dara. Mu dee ba ñu suul ko. Loolee di wone ak faiblesse akuk ñàkk, nga dem di ko tàllal say yoxo, di ko diis say soxla, ak di ko ñaan, ak di ko jaam, waliyadu billah. Mbokki jullit yi, jullit ñi war nañoo delluwaat ci seen diine, gën koo jàng, gën koo xam, waaye wéralaat seen pas-pas. Faiblesse gi jullit ñi nekkee ci àdduna ak man gi leen noon yi man ci côté bu nekk, dara waraluk lu dul sori seen diine, rawatina la gën a am solo seen diine muy pas-pas bu wér, sori giñ ko sori. Waxoon naa sànq sama biiri wax, tey foo tourné ci monde islamique, jullit ñi bari nañ lool, ñi woote woo ak lislaam ak njullit bari nañ lool, waaye xoolal lii di bokkaale ni mu tasaaroo seen biir, xoolal lii di ay bidaa ak loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du moom la indi woon, ni mu baree seeni biir. Loole lépp dafay waral ci jullit ñi ñu delluwaat ci seen diine, delluwaat ci diine ji nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaaleeg dara, sori lépp luy bidaa ak i caaxaan. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.